Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Jégun ak Jatok nekk ca diwaanu Bignona, ci dëkk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Bignona tàngal lool ci subaak léegi, waa dëkk ba wàcc ci mbedd mi di manifester gannaaw coow diggante ay taalibe yu kilifa diine gi di Fansou Bodian ak benn gendarme. Daanaka dara doxul tey ca dëkk ba. Leeral yi ci njëlbeenu xibaar yi. Beneen dëkk bu yëngu tamit tey di Salémata nekk ca diwaanu Kédougou. Askan wa d'accord ñu ci anam yi waa Eaux et Forêts di doxale sart bi di code forestier. Tey la délai bi nguur gi tëraloon pour camion yi dem Mali sàmmonteeg sart yi tere si sart foofule. Borom camion yi ne loolu yombul te du yomb pour ñoom. Azoura Fall defeere nañ ko, maanaam jébbal nañ ko procureur tey ci suba. Moom activiste bi jege Pastef, ñu koy toppee ay saaga yi mu jëmaloon ci président bi woon di Macky Sall. Dialogue national bi, Doudou Wade ak waa Soppi Sénégal xam ne ne duñ ci bokk, ndax nag ndax dañ ñoom xam ne ne dañ ci dem, daañu ci bokk ñoom, ndax nag ñoom dañoo gis ne ko am loolu metti da ngay dem fañ ko war a waxee nga wax fa. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéene kaay laata gis-gis. Ñuy waxtaanee tey pexe yi ngir moytu lapp yi ci géej gi. Sabab li di ñetti élèves yu lapp ca plage bu Malibu ca Géejawaay ci njeexteelu ay bés bi. Mu nekk li ci gën a fës ne suñu ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak coow lu yeewu tey ci diwaanu Bignona. Li ko waral moo di ni ay contrôle yoo xam te ne gendarme dañ ko doon def ci nag ay woto yoo xam te ne cortège la woon bu kilifa diine gi di Fansou Bodian. Ñi nga xam te ne nag ñooy taalibe yi di ci dal, ay jàppante sax joto ci am. Am na nag ay coow yu ci jot am ba sax tey ji ca foofa ca Bignona daanaka école yi doxul, naka noonu tam di dikk dem beek dikk bi lépp gàllankoor yi. Leeral yeeg Lamine Ba.
Tey ci suba Bignona xëy na paralysie bu yaatu, ndaxte secteur yu bëree bëri doxuñu, lii di commerce bi jaaree ko ci li nga xam ne moo di transport bi ak yeneen fànn yi. Loolu nag li ko waral mooy ay ndaw ñoo jóg woote li nga xam nag ville morte Bignona tey ci suba. Ci centre ville ba nag lii di commerce yi daanaka dañoo tëj, gare routière ba benn oto départul, benn dikkul. Moto taxi Jakarta yi nga xam ne dañuy bëgg a forcer ab groupe de jeunes bi nga xam ne dañuy wër ci biir dëkk bi ngir respecter loolu yi nga xam ne nag moo di mot d'ordre bi, dañ leen di tere ñu wéyal li nga xam ne moo di seen liggéey. École yi tamit jot nañ leen déloger, li ko tàmbali ci primaire bi ba ci lycée yi. Loolu nag ay manifestation la yi nga xam ne ay ndaw dañ ko amal ngir nee nañu ñaawlu li nga xam ne xew na diggante benn gendarme ak convoi xalif bi di Fa Ousmane Bodian bi jóge woon ci ziyaare bi ci Jéegun. Gendarme ba nag ci contrôle bi nga xam ne moo ko doon amal tax na ba taalibe yi mer ci anam yi nga xam ne noonu la ko doon amalee, nee nañu ba tax na ñuy woote Bignona ville morte tey. Démb nag am na ndaje bi nga xam ne amal nañ ko diggante ñi nga xam ne jegeñaale xalif bi lañu, autorité administrative yi ak gendarmerie. Waaye ndaje boobee, donte sax ne xalif bi jot na faa yëkkati ay kaddu ñaan ñëpp ñi dal, waaye dafa mel ni incident boobee dafa metti loolu ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi, ba tax na seen xol yi giiful ba léegi. Jamono ji nag amul benn jàppante bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci Bignona, ndaxte gendarmerie ba wàccul ngir amal li nga xam ne moo di intervention. Ñu ngi ñu xamal tamit ne am na ay mission de médiation yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci suuf ngir mën a delloo si dal bi fa nga xam ne moo di Bignona. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Yeneen yëngu-yëngu ci beneen dëkk di Salémata nekk ca diwaanu Kédougou. Foofu tamit askan wa ñoo wàccoon ci mbedd mi tey ci suba. Li ñuy naqaru mooy nag code forestier bi li nga xam te ni nan la waa Eaux et Forêts di koy doxalee. Nee neen nag amul seral, dañ ci dem nag ba mu jeex, te lool nag neexul ñi di askan wi. Leeral yeeg Ibrahima Jabaxate.
Askan wi di yeewoo fii ci diwaanu Salémata ñoo amaloon tey ci suba dox ñaxtu pour wone seeni naqar ci li ñuy woowee ëppal bi waa service des eaux et forêts amal ci seen kaw. Marche pacifique bi nga xam ne takk der yi ñoo ko encadré ànd na ak slogan hostile yi ñu yëkkati jëmale ko ci élément secteur forestier yi Salémata. Manifestants yi dañu tuumal ñenn ci agent eaux et forêts yi ci ni ñuy doxalee seen liggéey. Agibou Sy mooy porte parole askan wi.
Sonn nañu parce que ñun dañoo war a béy, nawet jot na, taw na déjà ñetti yoon, kenn munul béy. Am nañu suñu jiw, am nañu engrais, malheureusement am ñu suuf, mënuñu am suñu suuf ndax eaux et forêts nee nañu balaa ñuy dagg dara pour fu ñuy béy il faut ñu fay. Te ñun population pauvre lañu, ku amul lu muy lekk du mun a lu muy fay garab pour nettoyer toolam. Donc loolu mooy problème population Salémata.
Bi ñu jokkoo ak kii di chef de service des eaux et forêts bu Salémata, xamal nañu ne mënu ci wax dara ci mbir mi. Waaye ci jamono ji fii ci Salémata, ci diggante askan wi ak élément eaux et forêts yi neexul dara, ba tax na sax askan wi di ñaax autorités yi ñu wax ak élément eaux et forêts yi pour ñu mën a ànd ak dal. Ibrahima Diabakhate, Salémata, RFM.
Ibrahima Diabakhate. Des ba léegi ci ñaxtu yi ak ñaxtu gu liggéeykat yu Dakar Dem Dikk. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu fay leen.
Seen allocation familiale, ndaxte bu yàgg ba léegi jotuñu ci loolu. Nag nee neen bu dakkul dàquñu sax daal di bagg seen loxo ci liggéey bi dem ci grève. Tey nag lañ ko fësal gannaaw toogaan ñaxtu bu ñu doon amal ca buntu caisse de sécurité sociale fii ci Ndakaaru. Dañ ci déglu Abdou Ngom, délégué personnel Dakar Dem Dikk, ci micro Boubacar Dieng.
Le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et son premier ministre, ñoom ñoo woote jub jubal jubanti. Ñu leen di xamal ne caisse de sécurité sociale mi nekkuñu ci jub jubal jubanti. Ils ne font pas normalement leur travail, ndax ñun agent Dakar Dem Dikk te agent Sénégal yëpp la, gisuñu seen bopp ci caisse de sécurité sociale bi. Def nañ suñu benn plan d'action muy conférence de presse. Ñëw nañ def sitting devant les portes de la caisse de sécurité sociale. Di leen wax ne beneen plan d'action bi ñuy dënmal mooy que bu ñu fayul suñu xaalis le plus rapidement possible, dinañ dem grève, te grève bu légal lay doon comme niñ ko defee boobu léegi, parce que dañoo am préavis de grève boo xam ne mi ngi nekk suñu loxo, nga xam ne à tout moment mën nañoo dem en grève. Ñuy xamal nag les autorités compétentes que ne bu ñu réglé wul suñu problème dans les plus brefs délais, nous serons obligés d'aller en grève, te dinañ am impact boo xam ne dina ko am ci transport urbain, interurbain comme international. Ñu dem def sunu point de presse. Le directeur de la caisse envoyé ñu message WhatsApp, xamal ñu ne le deux passé daf ñu waroon a fay sunuy allocation familiale. Ba tey ñuy wax ak yow nii, démb la envoyé à la direction générale benn chèque pour ñu fay benn allocation familiale sur cinq. Te mois de juin bii ñuy dugg, dañuy delluwaat ci cinq prestations, parce que chaque trimestre dañoo war a fay. Mu nekk loo xam ne vraiment manque de considération la ci travailleurs yi. Suñu problème majeur, c'est pas simplement sax ñi nga xam ne ñi ngi jot, mais ñi nga xam ne boobu ba léegi ñi nga am ay numéro te mënuñu jot seen allocation familiale. Et à notre grande surprise, ñu xamal ñu ne ñi am 2019 ba 2021, képp ku fa am numéro, numéro bi nga am baaxul. Loolu nag moo ñu jaaxal, inquiété ñu lool.
Mu nekkoon Abdou Ngom di délégué de personnel ca Dakar Dem Dikk. Ñeneen ñi yëngu tam di étudiants yi nekk ca université Alioune Diop bu Bambey, ñoom nag tey jii dañoo gàllankoor njàng mi ca dëkk ba, jot sax jàmmaarloo ak ñi nga xam te ne ñooy takk der yi, gannaaw bi grève boo xam te ne ñi ngi ci. Ñoom étudiants yu université Bambey di sàkku pavillon boo xam te ne te toll na ci 1000 lal, ñu daal di leen koy jébbal. Naka noonu tam jafe-jafe yi am ci wàllum lekk ak tamit wàllum faju. Ñoom nag nee neen bu leen kilifa yi faalewul, dàquñu sax dem par la force, dem ca pavillon boobu daal di fay dëkk par la force. 1 heure tegal 9 minute ca Baba Garage ak ca Ndondol.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci mbirum ñi nga xam te ne ñooy ay chauffeur ya nekk ca Ziguinchor, amoon coow lu dox seen digganteeg Macha Allah Transport. Tey nag le verdict bi daanu, ñooy ne chauffeur nit ñi daal di leen di daan 6 weer yoo xam te ne day ànd ak sursis, maanaam duñ ko tëdd. Ñoom nag ñu ngi toll ci 6 nit. Ñoom nag taxawoon temb ne Macha Allah Transport du fa daw, ndaxte daf leen yàqal seen liggéey te da leen di diir mbagg ci anam yoo xam te ne dëppoolu ak yoon, ñoom transporteur yu Ziguinchor. Wàllum dem ak dikk la ñuy des ba léegi. Tey jii 13 ci weeru mai di àpp gi nga xam te ne moom la nguur gi àppaloon ñi nga xam te ne ñooy borom camion yi dem Mali di nag surchargé, ngir ñàkk ñu bañ fa demati, bañ a tamit surchargé, sàmmonte ak sart réew mi. Loolu nag ni ko règlement 14 bu UEMOA tërale. Ñoom transporteurs yi nag ne loolu nag mënuñu koo dégg, ndaxte loolu yombul pour ñoom. Te nag li ñu war a xam moo di ne réew mu nekk say intérêt rek ngay xool, moo tax ñoom ànduñu ci dogal boobu lay Seydou Nourou Ba.
Mansour Soran di président bu commission transport du groupement économique bu Sénégal ne règlement 14 bu UEMOA ba fii daal dafa dal wane ay lajjam.
Te li ma mën a wax mooy amul benn réew bu koy doxale na ko sa moroom di doxale. Ñii ngi wàññi ci 5 % ci tolérance, ñii di def 10 %. Kenn ku nekk da ngaa am sa façon boo koy doxale. Nag ni loo xamante ni dafa tënk ay réew, dañ mu ngi am njariñ ak jeexital bu fekkee ci seen saa réew yëpp mën nañu àndandoo defe ko ci benn anam.
Mamadou Birane Mbodj di expert ci wàllu transport dafa jàpp na règlement bile naam sax nañ ko bindee baax na, waaye lu tax mënuñu ko respecté?
Waaye transporteur moom lu muy xool mooy oto boobu comme dëgër na, mën naa supporter plus de 20 tonnes wala 25 tonnes. Moom day naan day chargé loolu, loolu dina ko tax nombre de voyages yu muy def day gën a néew. Kon bu boobaa day gagné. Au lieu mu def par exemple 10 voyages, dina def sept wala huit voyages, mu daal di yóbbu marchandise bi ñu ko yóbbee. Kon foofu moom intérêt boppam la xool, waaye xoolu naka la ñuy sàmmee tali. Looloo tax état yi nga xamante ne ñoo nekk ci zone UEMOA dañoo war a góorgóorlu seen biir, ñu fexe ba réglementation boobu ñu mettre en place daal di ko sàmmoonte, ñu bañ a xool ay intérêt groupe, ay intérêt ay opérateur économique wala seen intérêt ñoom état yi seen bopp, ndaxte laisser-aller boobu moo tax yenn état yi dañuy xaw a gëmma seen bët.
Kon jot na ñu tegaat ci tabal gi Bi le règlement 14 bi UEMOA ci wàllu transport diggante dëkk yi, Mansour Souran.
Man ba ma demee benn ci kanamu experts yi, nee naa leen munu leen ko wax leen chef d'état yi ne leen munta nekk ngeen doxaat ñu xool ci réew mi, réew yi kenn ku nekk sa spécificité, ñu am règlement bu mën a tënk ñëpp. Mais règlement bi tënkul kenn. Am na ci réew yoo xam ne seen corridor amuñu pèse essieu pont bascule.
Ñii di acteur ci wàllu transport nag dañoo jàpp ne lenn kay mooy am tànn, maanaam respecté ne mu waree règlement 14 bi bu UEMOA. Lu ko mooy ñu nangu suñu tali yi ak fépp fa di jaar daal di yàqu ci dundu Afrique.
Seydou Nourou Ba. Demb nguur gi amal ndaje bu nu jagleel ay xeex li di mbënn yi, daal di koy feggu. Ci loolu sax am na matuwaay yu am solo yoo xam te ne jël nañ ko fa, bokk nag ci ay matuwaay yoo xam te ne dafa jëm ci fexe moytu li woon daaw ci yenn dëkk yu mel ni diwaanu Matam, wante tam diwaanu Bakel, di nag ndox moo xam te ne dafay ballu di mbënd yi. Ci loolu sax ñi nga xam te ne ñooy waa Ballu di koy rafetlu. Premier adjoint au maire ne matuwaay yi ñu wax lu baax la, waaye nag laata ñuy lijjanti ren nañ lijjanti li amoon daaw ak ñi ci loru, ndaxte ba léegi amul genn ndimbal koo xam te ne nguur gi dimbali leen ko. Ñoom ci tànn sax lañ dëkk, ñoom ñi lor woon ci mbënd yooyu ca Ballu. Dañ koy déglu moom Samba Bathily, premier adjoint maire bu Ballu, ci micro Papa Seyni Diallo.
En tout cas kontaan nañu ci parce que c'est un engagement du ministre et du gouvernement. Vraiment ñu ngi sant bu baax suñu président de la République ak suñu premier ministre pour engagement bi. Vraiment ñu ngi rafetlu liggéey bi, liggéey bu rafet la. Loolu léegi nag en tout cas ku ñu dimbal ñu yi nekk ci tente yi pour ñu mun am en tout cas am fu ñu loger, fu ñu en tout cas fanaan. Boo léegi ñoom ñu ngi sur le tente la. Léegi foog gouvernement bi xool situation boobu mu ñëw en aide quoi. Commune Baalu commune la, dafa nekk ci ñaar kii, ñaar dex, dex Sénégal ak dex Falémé. Bon, les deux fleuves là, su amee ndox rek, la première commune a été infectée. Commune bi njëkk am ki inondation mooy commune de Baalu. Donc il faut que bu gouvernement bi ba bàyyi xelam ci commune de Baalu. Voilà, loolu lañ laaj vraiment suñu gouvernement bi ñu mu jàppale ñu quoi.
Mu nekkoon Samba Bathily, premier adjoint maire bu Ballu. Li wokk waa Ballu moo xuri waa Matam. Foofu tamit diwaan nga rafetlu leen matuwaay yi nga xam te ne moo tukkee ci ndaje bi ñu jagle leen xeex mbënn yi démb. Wante nag ñoom nee nañu ñi nga xam te ne ñoo loru woon daaw ba léegi nii ñi ngi toog di xaar li nguur gi dige woon. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw ndaje conseil interministériel biñ doon amal mu ñeel wàllu mbënn gi, ay laaj yu bëri dafa samp ci xel askanu diwaanu Matam. Donte nag ay action yu bëri jotoon nañ ko fa siiwal mu tukkee ci làmmiñu kilifa yi nguur gi, waaye du benn jéego bu am solo bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko. La koy firndeel la ca Woré Fondé ci pompe ndox mi yóbbu woon ba léegi dara amu fa. Naka noonu itam ca Ndulumaaji, pont boobu nga xam ni màgget na màggetaay bi tax ba kilifa yi daal di koy tere yenn reporters yi, dara itam amul foofu lu dul ab déviation bi nga xamante ni ubbi nañ ko foofu. Situation bi ni mel la pont Jàmmel nekkee, nga xamante ni du bus wala camion bu fa mën a jaar. Travaux yi nga xamante ni moo ñeel pont bu bees ba ca Cubaleel ba léegi yeggaguñu. Mu di ouvrage yi nga xamante ni mooy principale voie d'accès ngir nga dugg wala nga génn Dandemayo, département bu Matam. Dégradation ouvrage yooyu la sax tax ba daaw bi fi ministre yu baree bare ñëwoon fi ngir kon masawu askan wi, ndax mesure de sécurité taxoon na ba jotuñu woon yegg ca Dandemayo. Bu ñu sukkandikoo nag ci prévision yi ñeel nawet gi ñu dëgmal, askan wi dëkk ci diwaanu Matam fi mu ne, rawatina ñu bokk ca Ngijilon, Sinthiou Jam Jor, Laawal, Jàmmel, ay njaboot yu bare bari ndox mi dàqoon leen seen kër, bu ñu tëddatee du ñu nelaw. Xanaa sax loolu moo tax ci ndajeb CRD bi doon am gouvernance ci fan yi ñu génn que représentant wu maire bu Ngijilon daal di explosé ab meram. Ci biir département bu Kanel, jafe-jafe wàllum accès amu fa gannaaw pont yu Hunaare ak Wendu Boose Yàbbe. Waaye fii situation sinistré yi moo soxal askan wi, ndax lu ko jëlee Wodo Bere, Lobali, Balel ba Dembankaani, lu dul dund gi ñu leen distribué, amul benn jéego wala dig bi nga xam ni amal nañ ko fi ngir aar dëkk yi. Ci biir capitale régionale bi nag, quartier bii di Afia, ndox mi daaw dafa daw wutali ko, waaye askan wi ba waxtu wi ñuy dëgmal nag nawet gi ñu ngay xaar ay jéego ngir kon tëj brèche yi nga xamante ni ubbeeku woon na ci dig bi. Bu situation bi yëpp nag buñ ko jàngatee, benn acte bi nga xamante ni nguur gi def na ko fi mu fës lool, mu di xeetu jumtuwaayu xarala yu bees yi nga xamante ni direction bi di DGPRE installé nañ ko ca quai bu Matam, mu sàlloo lépp lu jëm ci wàllu contrôler niveau d'eau bi ci dëxub Sénégal gi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang dellu si. Kon dañuy jóge Matam dem ba diwaanu Sédhiou, rawatina ca dëkk bi di Medina Bokar Sy, di dëkk bu nekk ca commune bu Fawoune te département bu Bounkiling. Foofu nag askan wa ñoo taxaw temb ne du ci dal, maanaam suuf boo xamante ni benn kilifa diine nee neen moo ko bëgg a teg loxo, toll ci 100 hectare. Nee neen nag loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu rek, ndaxte te suuf boobu moom fa la ñuy def seen.
Mbay ak seen càmm, kilifa diine gi bëgg koo jël te loolu duñ ko nangu ak moo ko dañ ciy déglu Moussa Sy yor kàddu ko askanu Medina Bokar Sy ci micro Bakary Konté.
Dafa am at yële ci ginnaaw benn soi-disant sëriñ bu jógee Gambie, mu ne dafa soxla 4 hectares fu mu def daara. Suñu papa yi ñëw may ko fi 4 hectares. Boo leen xoolee ci ginnaaw fale, am na lu mu clôturé foofu. Ñu dem dem ba benn instant mu ñëwaat yokkaat, mu nekk 27 hectares. Ñu ne ko: "Ah, yaa ngi yokk, mais na doy, doy na." Mais dañoo constaté depuis daaw jëg dafa commencé woon fële ci ay bâtiment ci kaw tali bi. Ñu ne ko: "Déedéet, arrêtel." Mu arrêté, bâtiment yooyu ñoo daanu fële. Mu ñëwaat ren encore, mu entamé beneen bâtiment. Ñu ne ko: "Arrêtel." Mu entamé waat beneen côté, parce que moom en principe suuf lay ut. Day ñëw tabax fële, tabax fële, tabax fële, pour ñu ne day il met en valeur, da koy mettre en valeur, alors que tel n'est pas le cas. Ñu dem ba sous-préfet, sous-préfet naan ñu marabout bi am na 100 hectares, parce que fii en principe 214 hectares la. Mu naan ñu am na 100 hectares. Ñu ne amul problème, léegi dañuy gis papier. Mais en principe ndek papier yi faux la, parce que non seulement le conseil rural à l'époque ne s'est pas réuni, en même temps chef de village yëgul bu ñuy bu fekkee ne àll bi natt nañ ko, en même temps yëgul ndax natt nañ àll bi. Donc de ce fait affaire bi jaaxal ñu. Te sous-préfet bu ñu toogee ak moom, lu ñu gën a bett mooy sous-préfet tey lan mooy rôle am? Maintien de la sécurité et de l'ordre public, mais aussi mu jéem a rataxal dig ñaari diggante yu am problème. Mais bu ñu gisee sous-préfet de l'arrondissement de Diaroumé tey muy boot le marabout là, non, nous on s'inquiète. Président jàppale ñu, le premier ministre Ousmane Sonko mu jàppale ñu, parce que ñoom ñoo woote jub jubal jubbanti. Te fii amul jub jubal jubbanti de. Fii le maire nekkul di jub jubal jubbanti, le sous-préfet nekkul di jub jubal jubbanti.
Mu nekkoon Moussa Sy doon wax ci turu askanu Medina Sy, Medina Bokar Sy nekk ca diwaanu Sédhiou. Ci coow loolu nag, taalibe yu kilifa diine googu nee nañ nag daañu tontu ci lu ni mel la. Wax lu soxal wàllu njàng mi ak waxtaan yu yaa yu ni jagleel daara yi ci Sénégal, ñu tàmbali ko tey ji ci suba ci Institut islamique. Liñ ci jublu nag mooy fexe déggoo am ci nan lañ war a doxalee daara yi ci Sénégal, waaye tamit nan lañ koy dugalee ci njàng mi. Loolu nag di am kon ci teewaayu ministre bi ñu dénk njàng mi. Daañu ci dellu seeg yéen ci yeneen xibaar. Su ndaw lañ fa teewal di Kumba Sandiane Faye. Wax ci wàllum essence gaal bi nga xam te ne dafa manqué fan yëpp, wante ca Mbour mbir yi nag mi ngi tane daanaka. Nee nañu nag mbir yi tane na, wante ba léegi ni nag jaaragul yoon. Ñii di nappkat yi ñoom nag jaaxle, ndaxte nee nañu jamono ji ñi ngi ci dëkkmal Tabaski te nag dañuy soxla xaalis, soxla liggéey, tax nag ñuy sàkku ci nguur gi mu jàppale leen. Reportage foofa ca Mbour, Ndeye Mati Dieng.
Bu doon feebar la, dañu naan moo ngi am tan. Ci juróomi station service file ci Ngaparou, ñaar yi am na léegi essence pirogue. Mu di nag mbégte nappkat yi, même bu dee sax bëggoon nañu mu gën a dolleeku. Souleymane Ndiaye mooy njiital quai de pêche bu Ngaparou.
Essence bi aussi war nañu see góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ngaparou moom, bu ñaar yi xësee am, du nu manqué essence, mais nag yeneen dëkk yi dañuy jënd si noonu. Essence gaal bi bu manqué day yàq suñu liggéey yëpp, même quai de pêche yi liggéey yi dootul dox.
Seetlu bu ni mel moo am itam ca quai de pêche bu Mbour bi nga xamante ne nappkat yi léegi dundatuñu ñàkkum essence bu tar bi ñu doon dund semaine bi la ñu génn. Waaye nag ba léegi ngir nga am ko, faaw nga teel a jóg wala nga jàppalu ci ki koy jaay. Njiital quai de pêche bi Omar Gueye ne nguur gi moo war a jël ay matukaayam.
Am na tane tuuti, mais tane tuuti ah, mais ba léegi des na. Léegi nag nguur gi moom mooy jël matukaayam rek, parce que lii du gan fii, du gan ci secteur bi. Chaque année pénurie bu mel nii da daan am.
Ñaari gox yooyu nag wute lool ak Joal Fadiouth ci bi nga xamante ne ba tey gisaguñu saafara bi tax ñuy wax. William Louis Lalir mooy njiital quai de pêche bi.
Jafe-jafe bu tara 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 tar la ñu dund instant ñu toll nii, ndax ñàkkum essence métti na, métti na ci population bi, mais dafa jéggi sax moo li nga boo seet suñu parc bi, ay gaal yu bëree bëri bëri ñoo fi nekk. Tey benn stage, benn citerne wala ñaari citerne bu ñëwee, dañ koy rang-rang yu métti ba ay xeex sax dafay am.
Ci benn communiqué boo xamante ne fësal nañu ko le 4 mai 2025, ministère bi ñu dénk wàllu pétrole ak mine di xamle ni ñàkkub essence bi ñu nemmeeku ci Sénégal, li ko waral mooy période campagne de pêche bi li nga xamante ne nappkat yi nekkoon nañu ci. Luñ doon laaj dafa bëri, tax ba anam gi ñu ko doon joxee daal di am ay jafe-jafe. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, 18 minutes moo tegu ci une heure ci Kër Sega ak Kër gi lay nekk ca Kër Moussa.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen
Wax ci mbirum Azoura Fall, moom activiste bi defeere nañ ko tey ji ci suba. Mi ngi waxtu wi kon ca cas bu tribunal di Dakar di xaar nag jàkkaarloog procureur. Moom nag Azoura Fall jege Pastef, ñu koy toppee ay saaga gannaaw kàddu yoo xam te ni yëkkati nañu ko nag di kàddu ñu teg lu jëm ci président Sénégal bi woon di président Macky Sall. Avocat yu Farba Ngom di janook.
Taskatu xibaar yi tey ci ngoon ñu nar a nag addu ci topp yi yoon di topp seen client di Farba Ngom. Waa pôle judiciaire financier di koy topp, moom député maire bu Agnam. Ñu koy toppee nag mbirum njublang ci kopparu réew mi, na setal xaalis ak tamit àndandoo di def ñaawteef. Moom Farba Ngom nekk kaso depuis 27 février bi ñu génn. Wax ci lu soxal dialogue national bi nga xam te ne war na am 28 fan ci weeru mai bi. Ñi di waa parti Soppi Sénégal, ëmb nag ay ñu bokk ci PDS fippu, ñoom nee neen daañu ci dem, daañu bokk ci dialogue boobule, ndaxte nag dañuy dem wax seen xalaat, ñëpp dégg leen. Buñ sukkandiku nag ci kenn ci kilifay parti boobu di Soppi Sénégal, am na yu bëri yoo xam te ne war nañ ko xoolaat ci système politique bi ñuy waxtaanee. Ñu déglu ci Doudou Wade, bokk ci Soppi Sénégal.
Ñun waa Soppi Sénégal dañuy bokk PDS, gis ne PDS ni muy doxee baaxul, fi muy jëm baaxul, te mu ngi koy wone bés bu nekk ñu gis ko. Ñun dañuy décider parce que dañuy am njàngale Ablaye, dañ ko denc. Dañu xam li président Ablaye daj ci bi muy créer parti am ba bi muy jël pouvoir ba bi muy ci génn ba léegi. Te lu ci nekk bu amee waxtaan bu war a am ci Sénégal pour politique, bu war a amee waxtaan bu war a dajale politique yi ci Afrique, Ablaye Wade moo jëkk a dajale les partis d'opposition du Sénégal, de l'Afrique, fii ci Sénégal pour ñu waxante. Boobu temps mu ngi ci gouvernement Diouf. Wala boog bu waree am sur l'international libéral wala feneen, PDS dafay toog, parce que moom dafa jàpp ne dialogue dafa nekk loo xam ne lii ak presse dafa war a nekk ci démocratie. Bu amul ci démocratie du dem. Moo tax li fi xew yépp te dialogue indi ko, muy waxtaanu opposition bi, dajale leen pour ñu ànd xeex, dajale leen pour ñu discuter code électoral, ba li indi le code de 92, ba li indi alternance, lu fi nekk rek Ablaye Wade moo ko jiite wala te moo ci gën a déterminant. Loolu moo am. Bi mu ñëwee aussi instauré dialogue, di waxtaan, di woote, di dajale, di indi ay nit, ay waxtaan yoo xam ne ñoo xam ne dañ ko mere woon, ñi dañ ko saaga woon, ñi dañ ko dóoroon, ñi dañ ko tëjoon, pour ñu dajale pour liggéey ci réew mi. Donc bu ñu génnee diggante 2012 ak maintenant, lu nekk xew na fi. Président Diomaye ñëw, li mu wax ci investiture am, wax ko ci 4 avril bi, wax ko ci 31 décembre, woote ne daf war a dajale pour ñu waxtaan. Te bii dañuy waxtaanee le système politique, te ñuy ay parti politique am lu ñu naqari ci politique bi, am lu ñu ci neex ay la yéwén malgré li am yëpp, parce que dem nañu ay élections yu jafe woon yoo xam ne mu ngi jóge ci xeex bu méttee métti métti ak ay nit ñu dee yu bari. Mais moom fexe na ba Conseil constitutionnel ba calendrier bi ñu respecté ko. Am na lu mu dindi, am na lu mu defar, am na lu mu jéggi ba élection yi am na, ñu am président de la République. Comme nag silmaxa mën na politique, lafañ mën na politique, mais muuma muuma du politique. Ñu ne ngoonte bon nañu ci dem ubbi seen i gémmiñ, wax li ñu neex, wax lu ñu naqari.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Réewum Gàmba leen koy tàmbalee. Foofu nag ay nit ñu bëri yenu teg loxo ndax dañoo yoroon drogue.
29 nit bokk ci ñoom ñeenti tout tànk, ñu ngi leen di teg loxo ci ab opération wa nga xamante ne agence bi ñu dénk lépp jëm ci wàllu xeex drogue foofu ca Gambie. Ay drogue bu bëri ñu teg ko loxo. APA News ne lu toll ci 1260 comprimé ecstasy ak juróom yi doon ñëw Sénégal la ñu teg loxo ca féeri ya ca Banjul ak Bara. Bokk na ci suspect ya ñaari Sénégalais, 20 Gambien ak ñett, ñaari doomu Guinée, benn doomu Tunisie ak ñaari Néerlandais. Ñoom nag jamono ji ñu ngi leen téye di xaar ba xam fan la enquête bi di mujj.
Ca réew Mali foofu nag, kuréel gi di Conseil national de transition nga xamante ne nag militaires yi ñoo yor nguur ga jamono ji, ñoom nag daal dañuy neenal sarti bi ñeel parti politique yi.
Démb altine la ko CNT adopté boobee projet de loi bi nga xamante ne mooy neenal li nga xamante moo di charte boobee. Dogal googu nag indi coow, surtout ci ñi nga xamante ne ñoo féete ca kujje politique gi. Umu Kalsom li.
CNT jëmmal na loi bi nga xamante ne dañ ko dàq jëm ci charte parti politique yi ak loi bi nga xamante ni day rek wane statut kujje politique bi ci 130 voix contre 2, ñaar ña ànduñu ci. Njiitu transition bi nag ña ngay dëggal bi décision ne rek day tax ñu gën a rek taxal li nga xamante ni moo di paysage politique bi nga xamante ni dafa bëri ay lënt lënt, wante indi na ñàkkare ci lu jëm ci wàllum démocratie bi ak wàllum jële fi ñenn ñi nga xamante ni dañoo contre pouvoir.
Pouvoir bi, buñ sukkandikoo ci pouvoir bi, dàq bi ñuy dàq bile loi nekkul ngir naxasal li nga xamante ni moo di parti yi, wante rek day tënku ci fexe ba dakkal parti yi nga xamante ni ñu ngi judd saa su nekk. Jëwriñ malien bi nag nga xamante ni moo yor wàllum administration territoriale ma ngay fàttali ni parti ya ña nga toll ci 300 ci yi ñu jot enregistré. Ku jéem politique malienne bi nag moom àndul ci bile lecture bu décision gouvernement ba. Ñu jàpp ne li ñu mel nag day rek bokk ci wàññi parti politique ya, ba tax na rek ña ngay laaj ngir rek ñu indiwaat li nga xamante ni moo di ordre constitutionnel bi. Bile mesure nag indi woon na ay manifester ci 3 fan ci weeru mai. Opposant yi nag ña nga doon ñaawlu rek concentration pouvoir bi ci loxo ñi nga xamante ni ñoo di junte ba, bàyyi ñi nga xamante ni ñoo di liberté politique yi. Ak loi bi nga xamante ne ni lan nañ ko, CNT ma ngay rek adopté juróom-ñetti yeneen projet de loi. Ci loole bokk na ci statut apatride yi ak 129 carte nga xamante ne rek day rek gën a rek protéger li nga xamante ni moo di àq ak yelleef nit ñi nga xamante ni amuñu lii di nationalité, te loole day tënku ci dige yi nga xamante ni réewu Mali jël na ko ci plan international.
Ca Guinée, élection présidentielle ak législative yi weeru décembre gi ñu dëgmal la ñuy am. Loolee ki ko xamle moo di premier ministre bi di Bah Oury, Amadou Bah Oury. Mu ko xamle ci Africa CEO Forum bi am ca Abidjan. Ab référendum constitutionnel nag danañ ko amal 21 ci weeruk septembre.
Limuk nit ñi nga xam te ne dañuy jóge seen réew dem feneen ëpp na 80 millions, di 80 millions ci at mi ñu génne de 2024.
Ñu ngi toll ci 80 million ak ñett yi toftal ful ñaar nag lim bi nga xamante ne moo amoon 6 at ngi nii. Loolee mu ngi tukkee ci ab rapport mondial jëm ci wàllu woo ci atum 2025 bi. Rapport boobee nag tey lañ ko siiwal, Observatoire des déplacements internes siiwal ko. Fama Dione.
Bu ñu sukkandikoo ci document bi, 100 boo jël 90 ya, maanaam kon lu jege 74 ci ay millions yi personnes dañ leen a forcé ngir ñu bàyyi seeni kër ndax violence bi nga xamante ni moom la ñuy dund. Soudan nag moo jël p ci rang bi ak lu jege 12 millions déplacés ci jamono ji nga xamante ni réew mi ab guerre moo fa am avril 2023 ba léegi. Palestine, République démocratique du Congo, ñoom it ñi ngi am kii coppite yi am ci wàllum jaww ji tax na ba lu ëpp 40 million ci ay doomu aadama daal di déplacé wu ci atum 2024, di chiffre boo xamante ni bañ ko gëjee am yàgg na. Mbënn mi tax na it 100 boo jël ci ay nit 42 yi dem nañu ak ay événement yoo xamante ni am na diggante Tchad ba Brésil, Afghanistan, ni ki Philippines ak Europe. Kon nag muy wane ni amul benn continent boo xamante ni mën nga rëcc ci mbir yi.
Jeexaleek France ak Gérard Depardieu bi nga xamante ne teg nañ ko daan 10 weer yi kaso yi mu dul tëdd ak juróom-ñett. Tribunal correctionnel bu Paris moo jël dogal gu nu mel. Moom acteur bi nag dañu ne moom moo def agression sexuelle jëmale ko ci ñaari jigéen bi muy tourné ab film ci atub 2021. Moom nag teewul woon condamnation boobee. Avocat nag xamle na ni dana def appel.
Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as njogu.
Wàllum football ak doore ak football ak CAN U20. Gannaaw bi nga xamante ne Sénégal toog na, ñuy def nag léegi xayma bilan équipe bi.
Ñeenti joŋante, genn ndam, genn tembo, ñaari jël ak élimination ak ñàkk sa Coupe d'Afrique. Loolu mooy le Sénégal liggéey ca réewu Égypte, ñibbisi nag toog. Lees jàngat ci loola, lu ko waral ak lees def ba lu ni mel bañ di amati, Moustapha Thiam nekk suñu consultant ci yëf yi jàngat na ko.
Échec bi nga xam ne équipe nationale U20 def nañ ko, jàngat bi ma ci njëkk a def mooy daf ci bari joueurs yoo xam ne amuñu temps de jeu seen club yi. Beneen bi mooy gis nga tey préparer équipe en regroupement bi ci gën a yomb mooy nga jël ay joueurs yoo xam ni am nañu compétition, nga jël leen dugal leen regroupement, préparer leen. Loolu dafay faciliter sa liggéey yow sélectionneur bi sur le plan tactique, sur le plan technique ak sa projet de jeu dina gën a yomb pour ñoom ñu comprendre ko, parce que dafay fekk ñu am automatisme yëpp. Donc loolu daf ci jouer. Beneen bi mooy soo xoolee rythme bi attaquant yi di jouer, sunu attaquant yi ak rythme bi milieu terrain yi di jouer sax bokkul. Moo lay wan ni kon am na différence, am na différence. Soo xoolee ci biir compétition bi yëpp, da ngay gis ni Sénégal lu match yi di gën a dem, Sénégal niveau am di gën a wàcc. Moo lay wan ni ñun war nañu xoolaat bu baax a baax a baax Suñu liggéey ñun. Beneen bi mooy damay gis ni aussi am na joueurs yi nga xam ne woon nañ leen, jaar nañ équipe nationale U20 tey ba nekk ay professionnel. Pour man jarul woon ñu leen di woowaat parce que amatul dara lu ñuy gagné équipe nationale U20. Am na ci ay joueurs yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal, am registre boobu, mën li nga xam ni ñooñu mën nañ ko, donc ñu woowoon ñooñu moo gën. Même boo xoolee essai gu U17 yi sax, ci ni ñuy tànnee aussi war nañ ko xoolaat. Te aussi bu ñu jugee compétition, ñu évaluer, xool li nga xam ni doxul, ñu jéem koo saafara, te ñu ubbiwaat suñuy bët bu baax, xam ni Sénégal dañu nawoon trop ci petite catégorie, mais suñu U17 bi, suñu U20 bi, war nañ ci defaat jàngat bu baax a baax a baax, xoolaat li nga xam ni doxul. Aussi ñu xool ni ñuy sélectionner bu baax. Il faut sélectionner les joueurs sélectionnables pour nga mën a gagner genre compétition yu mel nii.
Kon léegi dañuy wax ci ligue de football bu Louga, kii di Ablaye Sarr mu bëgg koo jiite.
Samp na nëndëm, nee na jàngat na, xool na, gis na lii Louga war a am ci wàllu tàggat yaram boobu di football te amu ko, te moom am na xam-xam bi, te bu ñu ko falee mën naa liggéey ba loola lépp antu. Abdoulaye Sarr daje na taskatu xabaar yi, kàddoom ya Nafissatou Ndiaye moo ko tatan.
Depuis benn temps footballu dëkk bi xaw naa sooxe, xaw naa sooxe, ba tax na joyanti da ciy am solo, joyanti ci yenn secteurs yi, joyanti ci organisation bi, fexe ba suñuy administratif ñi nga xam ne ñoo yore kuréelu tàggat yaram yi, ñu leen di tàggat, ñu war a tàggat suñuy entraîneur ñi nga xam ne ñooy tàggat xale yi. Bu ko defee Louga dootul ñàkk tàggatkatu football kat niveau bu mu mën a doon, parce que niveau professionnel bi dafa am lu muy laaj. Li mu laaj mooy ay kuréel yoo xam ni wutukaayu koom la. Koom boo koy wut nag, da nga ciy am xarañte, da nga ciy am xarañte, ba tax na dañ ko war a def ci dëkk bi, di ci former ñi nga xam ne ñoo koy wuti, parce que football bi léegi ku ci amul koom, amal ñi athlètes yiy daw, mais boo amul koom doo dem. Mooy li nga xam ni bis bu ñu ma falee nag, man bis bu ñu ma falee président, danaa woo képp kuy doomu région de Louga, de Kébémer à Linguère en passant par Louga, ñu nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Bu ko defee Njàmbur dellu fa mu nekkoon, ASC Daara dellu fa mu nekkoon, Mbarguet de Kébémer dellu fa mu nekkoon, parce que ñoom ñëpp nekkoon nañ ci élite football Sénégal. Ñi ngi sooxe, ñuy football, ñu naan danañ wàcc ak duñu wàcc, équipe ba fële ma nga national 1, kee ma nga national 2, kee ma nga division régionale. Loolu il faut ñu taxawaat ci.
Nu jeexal ak wàllu lamb ak drapeau chef de l'État, 25eelu édition, ci aljuma aser ak dibéer ji di ñëw lay am ca Ziguinchor. Ñi yore nag wàllu lamb ji ñoo ngi waajal yëf yi. Du ñàkk ëllëg dinañ ci dikk ak waa CNG ak waa CRG bu Ziguinchor. Alaaji Njóogu Jeen.
Kon drapeau chef de l'État moom daan na neex de.
Waaye ren moom yow la ñu yóbbu mission. Nga ànd ak Ablaye Diop.
Ak yow xanaa.
Man man damay Ne man bàyyi ma toog fii rek.
yaa nekk chef de délégation. Non, dama rek.
Ren kay yow ak kii Ablaye Diop ngeen ma dem.
Boo demee dina màjj màjj de, mun ngaa dem rek, dama rek jaaju.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndàmpaay di indemnité lu L'Observateur di méngale ak bomb ndax bari gu mu bari moo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Journal bi dañoo xamal ne bi ñuy génne ci élection présidentielle 2024, laata Macky Sall di dem, état bi génne na xaalis bu toll ci 5 milliards 960 millions ngir ne da koy indemniser ñu yàqale woon ci manifestation yi amoon ci réew mi bëccëgu 9 février 2024. Ca xaalis boobee, L'Obs nee nañu Synergie Africa jot na ci 4 milliards 903 millions 843 mille 656 francs. Entreprise beneen bu ñu naan Henan Chine jot moom it ci indemnisation gi indemnité gu toll ci 791 millions 65 mille 500 francs CFA. Opération bi, journal bi nee na ñu ngi ko def 26 mars 2024, maanaam 2 fan ginnaaw bu ñu gënee ca woote, ndax opération la woon bu ñu def en urgence ngir mënoon ca liquider ay fonds publics laata passation de service bi waroon am ci diggante Macky Sall ak Diomaye Faye. Loolee L'Observateur mi ngi ñu wax ne enquête ba ñuy tey def moo koy leeral. Enquête dina kay moom xëy di ñu leeral meneen mbir mu ñuy dégg lu bari fan yi, mu di waxi haute trahison gi ñenn ji wax ba ne dañoo bëgg ñu toppee ko Macky Sall. Enquête dina kay jàpp ne loolee lu jara leeral la, ndax donte mi ngi ci constitution bu Sénégal depuis 1963, waaye ba léegi amul fenn fu ñu waxee ci code pénal bi mbaa ci code procédure pénale bi lan mooy haute trahison ak ku ñu koy toppee, luñ la war a teg ne ay daan. Ci xët mu njëkk journal Les Échos, kii di docteur Cheikh Dieng ma nga fay wax li mu xalaat ci lii di haute cour de justice ginnaaw mise en accusation gi ñu def juróomi ancien ministre ba war leen fa yóbbu ngir àtte leen. Cheikh Dieng nee na haute cour de justice dafa laaj ay joyandi laata ñu ci sore, ndax ni ñu ko tëggee, haute cour de justice cour politique la, dafa violer li ñu naan séparation des pouvoirs. Gis na it moom docteur Cheikh Dieng ne haute cour de justice ak ni muy doxe yu ci bari dañu.
Dañoo safaanoo ak convention internationale yi Sénégal bokk ba signé leen. Mi ngi ñuy wax it ci waxtaan yi mu séq ak waa journal Les Échos reddition des comptes bu ñu bëggee mu tege ci yoon, kenn du ko gaawtu gaawtu ngir moytu mbetteel ak i loraange. Moo waral gouvernement bi doon amal démb ab conseil interministériel ci wàllu inondation yi. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite woon. Bari na ay mesures yu ñu fa jël. Journal L'Info nañu 10 mbir la fa premier ministre Ousmane Sonko santaane mu jëm ci waajal nawet bi, moytu inondation. Tribune bi ne gouvernement bi amal na démb am ndaje, jël fa ay mesures yu bëri ngir waajal seenum nawet. Dialogue national bi ñu woote ci réew mi ngir waxtaan ci politique réew mi ak ni muy doxee, Point Actu mi ngi ñuy xibaar ci xët bu njëkk ne waa APR liñ ca fas yéene mu di dumo yu ko, maanaam boycotté ko, dafa mel ne naru ñu cee bari ñu leen ca fekk si. Ne ancien ministre bii di Oumar Sarr nee na dafay dem, Nicolas Ndiaye ak waa LD nee nañu dañuy dem, Amadou Ba ak waa Parti socialiste it njoxtees nañu dem bokk ci. Li tax ba waa APR seenu bokk ci dialogue bi du yomb, Point Actu nee nañu mooy mbiri reddition des comptes. Source A moom xëy di ñu wax jaaxle gu mu am ci ni ministère de la Communication doxalee ci segg gi muy segg média yi dëppoo ak li code de la presse wax. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne waa ministère de la Communication dañu reconnaître woon ñetti support yu Arc Édition, muy Actusen di Source A ak Source A TV. Dem ba ca biir ñu woo leen ne leen Source A TV bokkatu ci. Gars yi génne document yi jox leen, waaye taxul ba léegi waa ministère wax leen lu leer ci li tax ñu génne Source A TV ci média yi ñu reconnaître. Miss jongama gi ñu organisé woon ci l'école bu nekk ci Ziguinchor te yëf yi ëppi loxo, journal Les Échos xëyee na ko ba dañuy wax ne ay élèves lañ ca gis yu sol col gu bon kaw bu suuf di fecc pecc mu bon. Yéenekaay bi nañu loolee moo yëngal dëkk ba démb. Anki yéenekaay moom di laaj yi xew ci l'école yi léegi, fosco la wala fiasco?
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, njëkk seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di pexe yi ni mën a tëral ngir xeex lab yi ci géej gi. Sabab yi di nag ñetti xale yu jigéen di ay élèves yoo xam te ne dañoo lapp ca plage Malibu nekk ca Géejawaay. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak El Hadj Moussa Dia, di secrétaire général bu Association nationale des maîtres nageurs du Sénégal. El Hadj Moussa, ñu ngi lay nuyu. El Hadj Moussa Dia, dafa mel ni dégguñu El Hadj Moussa. Daañu am tam ci waxtaan wi ak colonel Mamadou Fofana, moom di sapeur pompier bu retraité, nekk tam expert ci wàllum prévention de risque. Colonel Fofana, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, fay naa la, di la nuyu, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Ñaan Yàlla def jàmm.
Amin amin. Dañuy tàmbalee ak El Hadj Moussa Dia. El Hadj Moussa Dia nekk secrétaire général Association nationale des maîtres nageurs du Sénégal. El Hadj Moussa, yaa ngi may dégg?
Waaw, RFM laa nekk nii, dañ ma jël nii.
El Hadj Moussa, yaa ngi RFM, ñu ngi lay dégg. El Hadj Moussa, daf mel ni.
Oui, Ndiogou.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Ndiogou.
Waaw, léegi ci njeextalaay bés bi rek am na ay xale yu jigéen, ay élèves yoo xam te ne lab nañu. Loolu nag ay nga xam te ne ñu ngi ci jamonoy tàngaay bi dugg si na, rax si dolli tamit ñi ngi dëgmal vacances. Est-ce que loolu mun jurul tiitaange ak njàqare ci njaboot gi, rawatina waajur yi ci jamono jiñ toll?
Waaw, xanaa di lancer appel njaboot gi rek, di leen wax ne nañu gën a ñaax seeni doom. Waaw, parce que vraiment lii bu ñu continuer nii, déjà ñu ngi ci 13 cas de noyade, te boo xoolee sept yi xaw ma huit yi ñu ngi amee vers la Grande Côte. Donc il faut alerter au maximum, il faut sensibiliser au maximum. Voilà, média bi ñëpp, tout le monde, les collectivités territoriales, xam nga. Voilà, il faut aussi tamit ñu mun a dès à présent mettre un dispositif au niveau des plages, vers la Grande Côte, pour ñu mun a accueillir baigneurs yi. Gannaaw mënuñu leen ko tere, parce que toogoon nañu at yoo xamante ni ministre bi dafa jëloon dogal ne dafay tere fréquentation plage yi. Loolu mujjul woon antu ndax dafay mobiliser ay moyens état yu bare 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 bare. Man je pense que moyen état yu bari bari yooyu, buñ ko jëloon accompagner ko les collectivités territoriales ak l'association, dinañu mun a maanaam tertu baigneurs yi, sécuriser leen ci biir saison estivale bi yëpp ba tàngaay bi jeex, école ibbi, ku nekk mën a rejoindre sa activité en toute sécurité.
Ñoom collectivité territoriale yaa ngi koy wax, est-ce que ñoom li leen war ci mbir mi ñi ngi koy def seen wareef, maanaam ñi ngi taxaw ni ñu waroon taxawee ci mbir mi?
Alaaj Ndiogu, gis nga dañu am benn protocole d'accord boo xam ne dañ ko signé fële ci ministère de l'Intérieur, te bañ ko signé yàggul.
Collectivités territoriales yi ñoo ngi ci, en charge de l'intérieur, en charge de la jeunesse, en charge de l'hygiène publique, de l'environnement, de l'éducation nationale. Maanaam ministères yooyu yëpp, maanaam ils sont impliqués, te ñoom dañu signé woon ci protocole d'accord boobu, ku ci nekk am rôle boo waroon a jouer. Léegi nag ba fu mu toll nii, dafa mel ni protocole d'accord boobu dañ ko jël ranger ko ci benn tiroir, parce que dañu tolloon foo xam ni dañu installé woon un comité de suivi ak une cellule de suivi ak comité de pilotage boo xam ne dafa waroon def la tournée des plages, xool plage yi nga xamante ni war nañ leen mën a reclassifier, ñu reclassifier leen en plage autorisée à la baignade, mais sur une durée avec comment dirais-je, ci préfectoral, arrêté préfectoral. Foofu la ñu tolloon ci liggéey bi. Waaye depuis 2021 liggéey boobu dafa taxaw. Ku nekk maanaam ci pàcc yooyu, kenn ku nekk vraiment waxal dëgg Yàlla rek moo tax kenn defu ci sa rôle. Te fu mu toll nii ñi ngi delluwaat ci éternel recommencement, te loolu mënuñu ci dolli. Te liñ fi nekkee woon di ko def pendant il y a 10 ans, moom la ñu nekkaat di def nii ren jii. Te je pense que loolu autorités yi war nañu saisir problème bi à bras le corps. Donc ñun loolu la ñu gisoon ni mooy solution vraiment.
Nañ ñëwaat ak yow, El Hadj Moussa Dia, wéyal waxtaan wi. Laata la dañuy ànd ak colonel Mamadou Fofana, police sapeur pompier retraité, nekk tam expert prévention de risque. Colonel, dégg nga ko, nee na 13 décès ak cas de noyade am na, amagum na ci Sénégal boobu ak léegi. Te fi mu toll nii nag vacances yi mi ngi waaj a ñëw. Moom li ñu wax moo di ne li bokkoon na ci xalaat yi, maanaam yenn plage autorisées yi, ay plage interdite yi, ñu def ko ay plage autorisée, daal di koy changer, reclassé ko. Loolu bokk na ci li nga xam te ne pexe la bu ñu xalaatoon ñoom ci comité bi ñu seqoon ak waa état bi, ministère intérieur. Yow, ba njàngat ngay def ci mbir mi?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou. Bala maa commencé sama tontu, damay jaale ñi nga xam ne ñoom la suñu borom jël ci lab boobu am, di ñaan seen Yàlla na Yàlla xaraaju na.
Amiin.
Te Yàlla na fi gëcc. Waaw, mënu fay ñàkk, mais Yàlla na fi gëcc. Tontu bi nag, il faut que ñu jëlee ko ca kaw, ca kaw a kaw. Maanaam tey jii su ma la waxee le 25 juillet, war naa am lu mu la war a wax. Mais fii tey ñu baree baree bare bare koo ne 25 juillet mooy la xaw ma ko. 25 juillet mooy lan? Mooy bés bi nga xam ne Nations Unies daf ko jagleel mbirum lab. Donc lab yegg na ba foofu. Parce que gis nañ ne ci àddina bi daaw lu tolloo presque 236 000 nit dee nañ ci lab.
Donc c'est un phénomène mondial, problème bi ci àdduna bi yëpp.
Mondial, voilà, c'est un phénomène mondial. Te phénomène mondial boobu, li ci gën a métti, ndaw yi la gën a ndaw la gën a yàpp. Bu ñëwee fii Sénégal, ñi dem barki dem ay xale 12 13 ans, xale yooyu ñooy avenir réew mi, ñooy ëllëgu réew mi. Ay président ci nekk, ay magistrat ci nekk, ay avocat ci nekk, ay ministre ci nekk, ñoo ñee dem ëllëg réew mi ñàkk. Bu ñu ñàkkee loo xam ne lu mënuñu koo dabu, li ñu war a def mooy jël suñu matukaay yëpp. Matukaay yi nag dafa am échec. Dama wax échec. Échec mooy lan? Gouvernement bi ci boppam war na jël matukaay pour le 25 juillet bii di ñëw, avant même le 25 juillet, bu école di waaj a tëj, mu jël ay dispositions. Ci maire ya ci maa ngi commencé.
Jël disposition jot na tax, parce que daanaka école tëj na te tàngaay bi dugg si na.
Laata école di tëj, dafa war a am réunion bu rëy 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 bi nga xam ne dafa concerner ASC yi, ministère de la jeunesse, ministère des sports, ministère de l'environnement, armée, police, gendarmerie, ñoom ñëpp, kuréel yëpp ñu taxaw. Ñu ne 3 weer yii, 3 weer yi, lépp lu ñu am ci doole dañ ko def ci plage yi ba kenn du fi lap, wala bu amee itam day nekk munta ñàkk, parce que bakkanu doomu aadama yegg na ba foofu. Bi Covid bi ñëwee te bëgguñu woon kenn génn, nee nañ bu kenn génn, fexe nañ ba kenn génnut. La ñuy def foofu, bu ñu ko defee ci plage yi, lap bi dina wàññeeku. Maintenant nag, El Hadj Dia sama xarit la, mun naa ko wax parce que ñoo bokk ci liggéey bi. Moom maître nageur sauveteur la. Li mu wax ay arrêté ministériel bi na nekk na, waaye am na lu mën a nekk ak lu mënul nekk. Plage yi li commencé Ndakaaru ba Ndar, lañ ne plage yi bu fa kenn sangu, parce que houle bi moo baaxul, ku fa sangu da ngay lap. Loolu mooy li am.
Parce que moom nee na gars yi jubóo woon nañu pour reclassement yenn plage yoo xamante ne dañuy tere ku fa sangu, ñu may nit ñi ci période boobu ñu sangu, reclasser plage yi. Est-ce que loolu tamit xalaat la?
Kooku ñàkk pexe la, ñàkk pexe la.
Parce que xam nañ ne xel ne moom loolu bu amee tamit mënul nekk. Lu tax ma ne mënul nekk mooy tey maître nageur yi nga xam ne ñoom kuréel boobu ñooy toppatoo ñi nga xam ne ñooy féey, nu ñu toll par rapport ak ay junni junni doomu aadama. Mënuloo boo yëgee ci kaw échelle bi nga toog nga tiim xool plage bi mu am plus de lu 500 doomu aadama, yow nga bëgg leen surveiller, mënul nekk. Te dafa am lab nag, dafa nekk seytaane. Gis nga kii lab day waxante yow ba nga yaakaar dara jotu ko, nekkati ma ngay dem. Loolu mooy lab, parce que da ngeen nekk ci géej gi di kaf, di ree, di xaqataay, booy maa ngi leb de, maa ngi leb de, maa effectivement yaa ngi sa dëgg, mais comme dañuy fo, dañuy jékki-jékki rek waa ji ne suux, bu suruxee nag jeex na, dootoo ko gis. Muy benn. Ñaar, tefes gi ay kàmb ki pax ak teen ñoo fa ne, ay pax, kàmb ak teen. Mun nga dox ci tefes gi lu tolloog 100 mètre, ndox mi du la àgg ci óom, nga toog tuuti mu yóbbu la presque 200 mètre ci biir. Loo mën a fay, mën a fay, mën a fay, doo dellu si. Loolu mooy lab yi. Donc dafa laaj matukaay. Léegi nag maire yi ci seen bopp nga xam ne ñoo yore commune yi, ñoom ñoo war a njëkk a jóg. Gis nga dañu ne plage yi nga xam ne dañu fa tere sangu, nañ fa samp drapeau bu xonq. Bu ñu sampee drapeau yi, ku fa ñëw dina xam ne drapeau bii xonq di falfali, nee nañ bu fi kenn sangu.
Pourtant loolu am na, mais teewul nit ñaa ngi fay dem di sangu ba ci seen bakkan di ci des.
Su boobaa nag nañ jël ASP, nañ jël police, nañ jël gendarmerie, aw commune bi, commune bu ne na nga recruter du personnel. Su la neexee nag ñu renforcer ko ak ay maîtres nageurs, parce que mun na ñàkk, mun lu munul ñàkk, munul ñàkk. Ñëpp taxaw ci ne bu kenn sangu, waaye mun na ne.
Colonel, ni ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, colonel Mamadou Fofana. Laata loolu dañuy àndaat ak El Hadj Moussa Dia. Monsieur Dia, nit ñi dañuy sangu ba mu di ci lab, mais est-ce que tamit jotul ñu xool naka la ñuy fexee ba nga xam te ne daañu jàngal nit ñi féey, maanaam xale yi surtout tout tànk yeeg yooyu, bu nekkee tout tànk rek ñu leen di jàngal, yee leen ci wàllum nage, wàllum sangu géej? Su ko defee loolu xëy na mën naa nekk pexe pour moytu lab yi.
Waaw, Alaaj Njóogu, loolu programme bu yaatu la, ndax dafay nekk un programme scolaire wala mu nekk un programme sportif, wala ñu doter les communes de piscine yoo xam ni maintenant di fay progressivement loolu. Waaye ñun li ñuy wax ci dans le court terme mooy nañu sécuriser plage yi, parce que ñun association bi, ñun on est présent dans quatre régions côtières: Saint-Louis, région de Thiès, li ko dalee Noto dem Kayar, wàcc ñëw région de Dakar yëpp, dem ba Mbour, dem ba Ziguinchor. Donc ñun ay association yu bëri la ñu yor yoo xamante ni ñoo ñëw affilié wu ci biir fédération nationale bi. Tey plage boo dem di nga fa fekk une trentaine wala une cinquantaine de gosses yoo xamante ni diplôme. Boo demee Malika di nga leen fekk, boo demee Guédiawaye di nga leen fekk, Thiaroye noonu, Mbao noonu. Thiès la ñu jógee semaine bële passée, formé nañ fa 150 jeunes en collaboration avec la Croix-Rouge. Donc dëkk buy màgg dañuy màgg. Ñun lu ñu bëgg mooy une fédération de sauvetage Toppatoo loolu.
parce que problème boobu tey day posé wu.
Mooy toppatoo lépp luy sauvetage, parce que loolu amul Sénégal. Dëkk yi organisé yëpp am nañ ko. Kon dëkk buy màgg dañuy ànd ak dëkk bi di màgg. Loolu mooy dëgg. Essayé nañ ko ci ministère de l'Intérieur, comité de pilotage, cellule de suivi. Loolu rek mënoon na nekk une fédération de sauvetage nga xam ne dafay accompagner les collectivités territoriales vers l'aménagement de leur localité, des zones de baignade, et sur une durée aussi, di ci liggéey aussi ak autorité préfectorale yi. Waaw, ñun loolu la ñu gis ni mooy solution bi, parce que solution bi moo colonel di wax, vraiment essayé nañ ko il y a quelques années, ça n'a pas marché. Ñu jël ko bàyyi ko, ñu defaat un retoilettage du protocole d'accord ngir léegi pàcc yooyu ku ci nekk mën a am noo taxawee. Waaye taxawaay boobu nag moo amul. Ñun loolu la ñu wax en tant que association des maîtres nageurs.
Jërëjëf El Hadj Moussa, jërëjëf El Hadj Moussa Dia, nekk secrétaire général Association nationale des maîtres nageurs. Daaneel ak colonel Mamadou Fofana par rapport au sauvetage, jàngale sauvetage waaye itam nit jàngale fay. Loolu nes ko mën a defee ba nga xam te ne dina nekk solution ci jafe-jafe bi nga xam te ne nemmeeku nañ ko, muy li nit ñi di dab ci géej gi.
Jërëjëf Alaaji Njóob. Gis nga Alaaji Njóob, dafa fekk ne nguur gi ci boppam moo war a seet lu mu bëgg ak lu mu war a mën a def.
Tey stade football yëpp defaraat nañ leen ci bari. Nañu defaraat stade football yi. Bu doon ci peggu stade bu ne def nañ fa benn piscine, mu am programme. Commune bu ne am piscine am, parce que foofu la ñuy commencé. Ku jàngul doo tari, ku jàngul doo tari. Bu ñu la wooyee nga gat gat boobu mooy lab bi. Muy benn. Ñaar, Alaaji Ndiog, il faut que ñu del si waat. Man dama ci insister parce que dund naa ko, ça fait 52 ans maa ngi ci mbir mi, te maa ngi sama cabinet di liggéey ci loolu. Il faut que ñu dem ci formation bi, il faut que ñu former ñu. Lab dëgg la, mais ki lab bu génnee, il faut nga xam loo koy defal. Boo xamul loo koy defal, da nga koy xool mu lay xool. Te formation boobu amul. Man nag sama wàllu bopp.
Léegi par exemple ku génne ku lab, lan nga war a def, nan nga ko war a sauver boo ko génnee?
Waaw, boo génnee ki lab, dafa am étape. Li ngay njëkk a seet mooy ndax ànd nag sagoom. Waaw, mooy njëkk a seet.
Ndax il est toujours il est conscient quoi.
Waaw, inconscient. Donc da ngay xool inconscience bi. Bu àndul ak sagom, ñaar moo mun a nekk: day ànd ak sa day ñàkk sagom ba pare di noyyi, wala mu ñàkk sagom bañ a noyyi. Bu dee dafa ànd ak sagom di noyyi, kooku sopp da nga koy tërale wet. Boo ko tëralee wet, làmmeñ wi nga xam ne ak li mu lekkoon ci biir bi, buy génn dina mën a génn te du fatt purux bi ak përëx bi. Muy benn. Su fekkee ne nag dafa tàggoog sagoom ba pare, nga xool ndax teg sa nopp ci gémmiñ, ci bakkanam, xool dënn bi ndax mu ngi jóg ak a jógul, nga xam ne kii noyeetul. Kon nga xam ne kii noyeetul, xool baa ngay taxaw. Su boobaa li ngay njëkk a def, li ngay njëkk a def mooy da ngay ëf ci gémmiñam juróomi yoon. Loolu mooy geste bi njëkk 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 njëkk, ëf ci gémmiñam juróomi yoon. Parce que ngelaw loolu ngay dugal ci biir moo koy jox oxygène bi nga xam ne mooy tax affaire bi recommencé waat, démarré waat. Nga doog a def massage cardiaque. Massage cardiaque, nga bës ci dënn bi, ëf ci gémmiñ gi. Da ngay bës 30 yoon, ëf ñaar, 30 ñaar, 30 ñaar. Su boobaa léegi diggante bi fekkee am na ñeen ñu fa nekk, ñu woyu secours yi. Am na yenn appareil yi nga xam ne mooy défibrillateur yi nga xam ne da lay jàppale ci beneen boor bi, parce que défibrillateur boo ko amee dina la jox presque ci chance yi nga am 40 % nga am ci chance pour waa ji dellu.
Loolu nag foog nag das koy jàng, formation la laaj, jàngal nit ñi ba ñu xam lu am solo ten.
Léegi nag association des maîtres nageurs yooyu, ñoom programme boobu la ñu war a gën a taxawal. Boole ceeg maintenant mairie yi, école yi, ñu jàppale ci formation bi ba xale yi tuuti yi nañ leen jàngal formation yi. Parce que initiation boobu mooy numéro un. Nit ki lap na, fexe nañ ba mu génn. Su génnee nga taxaw di ko xool ni xaar pompier yi, balaa pompier yi ñëw. Bakkanu doomu aadama, bu fekkee ne noyyiwuloo, sa yuur 10 minute la am, 10 minute la am. Bu weesoo 10 minute, yuur gi mooy dee. Bu yuur gi dee, loo def waa ji du ñëwaat. Mais 10 minute, xoolal plage yu Kër Massar wala feneen, 10 minute, ana pompier kañ la ñuy ñëw? Boo xamul looy def, waa ji day dem, da nga koy xool muy dem ci sa kanam.
Jërëjëf colonel, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon colonel Mamadou Fofana, di sapeur pompier bu retraité, nekk tam expert en prévention de risque. Ñu koy gërëm del tam di gërëmaat bu baax El Hadji Moussa Dia, secrétaire général Association nationale des maîtres nageurs du Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba ak Amady Ndiaye, chef d'édition Awa Mbaye ak Fama John. Ñu koy gërëm. Ci kanam tuuti yëgle yi ak.